Je suis dans le mouvement présidentiel te dañuy waxante luy dëgg. Le choix là, gisuma fa gagnant. Ça, je l'ai pas vu, ni communal ni départemental. Je suis dans le mouvement présidentiel. Benoît me connaît très bien, Seydou me connaît très, très bien. Seydou ñoo bokk benn koñ Grand Dakar. Benoît ñoo bu muy jógee Dakar di ñëw fii, ñoom ñoo ko accueillir, man ak le gouverneur Saliou Sambou, il était notre coordinateur du fekkee ma ci boole ñoo ko teel. Mais je connais bien ces hommes là, ils ne font pas du poids ici à Ziguinchor.
Xam nga, dafa am lu am ci politique loo xamante ne daanaka ku ko dund doo ko xam, ndax bi ma déggee ñu ne Balde dafa dem ci Macky Sall, lu ma jaaxaloon la. Loolu jaaxaloon na ma, te li taxoon mu jaaxal ma mooy dama yaakaaroon ci sama yaakaar ak sama xam-xam bu gàtt, dama jàppoon ne da koy utiliser ba am ko bàyyi ko, te dafa mel ne loolu la def.
Soit Macky Sall, Macky Sall kay moom kay choix bi mu def, moom moo ko xalaat rek, choix mu xalaatam la rek. Mais nag xalaatam boobu kay moom, ah, man de taxaw laa nekk de, mais moi c'est très bien que daal les militants de Ablaye Wade daal moom mu ñàkk na moom Ziguinchor moom. Waaw, moom kay moom, c'est pas un bon choix.
Man, ce que je vois, yaakaar naa ci sama gis bopp ba Ablaye Baldé aussi mu rejoindre l'autre là, Ousmane Sonko, c'est 10 fois que plus mieux que mu gën a am poids que mu dem beneen coalition. Man ci sama gis-gis bopp, waaw. Parce que dañuy waxte luy dëgg quoi, da ngay xool lu nekk sur le terrain. Wax dëgg moo ñu moo sonal Sénégalais, du ñu bëgg a wax dëgg, mais lu dëgg lu ñu gis te ma yàgg fii nekk ci mouvement présidentiel te ma xam choix yi, mais li moo dama xam laa lu ma leer.
Ku foo ne Ablaye Balde teelee wul Ziguinchor, yow xamuloo Ablaye Balde moo wala len na su jàmbu waa Ziguinchor ñu jàmb ko ala kulli haal. Tant que jàmbul waa Ziguinchor duñu ko jàmb, parce que waa Ziguinchor dañu kore, duñu jàmb, dañu kore. Il n'est pas question boo ñu koy topp, du question dara la joxe nit ñi, déedéet. Yàgg na topp Ziguinchor, du tey. Nit da nga koy naan xejal, xejal ma ma toog, doo ko ne jógal ma toog, mënu la ne. Soo bëggee dara, kii nekk ci Afrique da nga ko jege ndànka ndànka mu xejal la nga mun a xej. Waaye ñëw tey tey xejal xejal ma, jógal ma toog, du sotti. Waaw, ma suba de, waaye tey fu ñu doyatee ne ku la nee ku randel Ablaye Balde fii day wax lu ko neex, dafay nax boppam rek.
Waaw, Balde vraiment nit ku baax la, nit ku baax la. Et puis Ziguinchor fii tamit, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, ndax liggéey na fi lu mu bon bon. Nit bu liggéeyee da nga naan liggéey na. Xam nga, nit mënul nekk fii du mat 12 ans ne fi nga ne deful dara, loolu mënul nekk. Même Macky Sall foruma ak moom, mais am na lu mu def, mais am na lu des. Balde nag, li ma koy waxal mooy nit da ngay gëm sa bopp, ndax bi ma déggee ñu ne dafa dem ci Macky Sall, am naa lu ma metti, waaye nag mënu ma ci dara. Waaw, ndax man élection yi moom laa wateel, mais bi ma déggee ñu ne wax dëgg Yàlla dem na ci Macky Sall, kontaanu ma, ndax lii laa doon bañ, te li ma doon bañ moo ñëw. Da koy utiliser ba mu kii rek mu bàyyi ko.
Loolu y a ça aussi, y a ça, parce que loolu aussi dafa gën di wàññi parti au pouvoir fii en Casamance. Ah, du Ziguinchor rek, mais Casamance ci boppam laa la, dans tout le temps de la Casamance laa la wax. Boobu moom dafa gën a wàññi parti pouvoir bi, parce que ñu bëre ñi ils sont dans le Benno mais sont pas d'accord ci loolu. Nañu wante luy dëgg. Attaque bu ñu def nii, kenn ànduñu, ñu bëri ànduñu si. Bu doon 40 la ñu na nga xam ne 10 ànd, 10 moo ci ànd, mais ñi si des ànd, ñi si des kenn àndu si. Ku ko wax aussi rek, loolu moo am, parce que liggéey lañu war a te liggéeyuñu.
Non, waaw, xam nga Benoît moom, xam nga dëkk boo xam ne da nga faa dëkk te milité woo fa, pour nga gagné fa day jafe. Ndax fii élection yi jàll, ñaata kàngam la fi Macky Sall teg, ñaata lañ fi joxe ci xaalis, te teewul bi sawaay ñëwee daanaam dafa leen a def, bi Sonko ñëwee dafa leen a def comme ndiraan ni muy dëri tali ba mokk, noonu la leen Sonko def jaar seen kaw. Moo tax nga xam ne li ma la wax ne la gars yi ba léegi dañuy wër seen bopp ci biir nit ñi te mënuñoo xam seen bopp, loolu moo leen dal. Mais nag kenn ku ne ak sa choix. Xëy na Macky Sall dafa gis ne que Seydou Sané moo gën ci moom, te lim xalaat ne moo gën ci moom mooy comme li ma la wax, da koy jël teg ko ci kaw Ablaye Balde, maanaam dóor ko ci kawam. Maanaam nag bu ñu amut am njàngat ci politique, ñoom ñaar seen diggante fa lay jaar a yàqu, te ñoom ñaar ñoo bokk si ngeen. Doudou Ka moom du ma wax ay waxam, Doudou Ka moom waxam du ma wax de Yàlla du ma ko wax, ndax bu moom dong bu fi desoon man du ma wate. Way wax Doudou Ka du ma ko wax, ndax man xawma ko sax far, xawma lu muy def ak lu mu du def. Mais en tout cas daal, li ma bëgg a wax mooy diggante Seydou Sané xam naa ko ndax suma waay la, Balde xam naa ko ndax sama waay la, mais ñoom ñaar buñ àndoon mooy gën a baax que kenn ku ne dem wuti dara. Te loolu lépp li ko def mooy politique. Politique mooy tas lépp, politique mooy tas mbokk, mooy tas xarit, mooy tàggale ñaari xarit ñu doon ànd. Te dafa mel ne Macky loolu la def diggante Ablaye Balde ak Seydou Sané, ndax ay gaañ lañ. Te fi mu toll nii comme xal ak caas, seenu ànd dootu yomb.
Waaw, te loolu arrangé wul Ziguinchor tamit. Waaw, mais nag bu loolu lépp jàllee tamit, dañuy wax ne rek que le maire gagne, que le maire gagne. Mais daal bu ma sañoon daal duñ tàggoo ci noonu quoi. Mais Balde moom xamoon naa ne Macky da ko utiliser bàyyi ko, bettu ma woon. Ok.